Diggante jafe-jafe àdduna. Kon lu nit bëggate ak nu mën a demee rek na fexe ba mu agsi ci sëriñ bi. Te sëriñ bi kat waxoon naa ko ca màggalu Poroxaan ga, mu fattaxatan lahumul abwaab la, jëmm la joo xam ne ubbalul ay buntam kenn, foo waaye jógee rek boo agsee dana la diglu ak koo mën a doon, te dana la jox ci waxtu loo xam ne sax boo gàttam xel li fi bàyyiwoo sëriñ bi du bàyyi. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla def na kilifa la goo xam ne kilifa gu ma sëkk lam doon la. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Yàlla def it tawfeex ci moom, ndax képp ku fi ma sa nekkal Sëriñ Tuubaa rek tërbiyewu na ba làq sa ngërëm. Nam daan doxee ay kilifaam itam nag ñun ñëpp nañ fas yéene doxee moom noonu, te yàlla defal na ko ci tawfeex ñëpp noonu la ñuy doxee moom. Danaa wax ne sama kilifa dama koy bàyyeeg sama jëmm, dama koy bàyyeeg sama jëmm, bàyyi ko jëmmam. Kon nag loolu ñun ñëpp nañ fas yéene àndee moom noonu, ngir xam ne ku ko xam ci yërmaane ji mu am ci jullit yi sax laay wax, am ko ci taalibe Serigne Touba yi, googu kilifa ku ko yàlla defal war ngaa gën a daloon xel te koy ñaan waxtu wu nekk mu yàgg fi te ànd ak wér, ngir xam ne moom lépp loo xam ne war na ko rek xam na ko te dana ko def. Ndax ba ci yi fi mujj xew ca tàmbali ba lam ci jëkk a wax ba ca mujj ga genn kàddu rek la, dafa wax ne jàngoro ji mbindeef mu yàlla wàccee ci kaw suuf la, waxtu wu ko jeexalee rek mu jeex. Nee na Sénégal itam bañ amee Serigne Touba rek lañu am jàmm. Kon moom lépp lu ngeen gis mu def ko rek wane aw yoon la ci jublu, waaye moom xam na ne ku xam diggam ak boroomam la, ku xam diggam ak Serigne Touba la. Lépp lu ngeen def ko mu ci saaxir si rek daa bëgg a wane aw yoon, te ku jiite dangaa war a wan nit ñi fa ñuy jaar. Moo tax yii weesu nag lépp lu ci xew rek def na ca la mu war a def, taxaw na ca la mu war a taxawee ci lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgul. Bu nit ñi doon xam li muy daj ci yërmande ci diggam ak soxla nit ñi, ñëpp seenu xel dana gën a dal, ndax li ngeen ci xam li ngeen ci xamutu ko ëpp. Kon la Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil daa wax rek bi muy ñaanal Cheikh Serigne Saliou Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ak soxna May, daa waxoon ne seelukat xamut li xaddi di dajek ba ndox mi agsiw ci moom. Kon ñun itam nañ xam ne li tax tàngoor yu agsiw ci ñun kat Cheikh Mouhamadou Mountakha tax. Kon nag yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Wax na ma it nag ne mi ngi jot li taalibe yi ak cant ak ngërëm, ndax xam na ne moom bëgg-bëggam bépp génnu Serigne Touba. Loolu itam lu ko ñor la. Dane ma nag ma santal ñi ma bokkal Serigne Touba, ndax liggéey Serigne Touba bii kat ñoom ñëpp maase nañ ci xam ne ku ci ne la ma yéene sama bopp laa la yéene, waaye ñoom ñëpp itam ànd nañoo man àndin woo xam ne kenn ku ci ne xam naa la nga yéene sa la nga ma yéene yéene woo ko sa bopp. Neen loolu yëg na ko. Mboolem ñi Serigne Touba defaroon seeni maam dégg nga lim leen seereel, wax na ne foo gisal la naqare bàyyi ko ci ñoom. Ñooñu itam na seen maam yi àndoon ak Serigne Touba ànd nañ ko moom, ndax kenn ku ci ne addiyee ja nga daa joxe yokk nga ko, kenn ku ci ne itam yéene nga ko ndam, yéene goo xam ne boo soñoon ku fi jaar te am ndam rek moo ko ëpp. Nee na loolu lépp nag na ngeen xam ne xam na ko, waaye nag Serigne Touba mi tax ngeen àndee ak moom noonu mi ngi leen di ñaanal kenn ku ci ne la nga ko yéene ak la ngay jëf ci moom yàlla na ko Serigne Touba fay. Taalibe Serigne Touba yi nag nee na ñoom moom dafa jàpp boppam ci biir taalibe yi, ndax nee na Serigne Touba dafa masa daje ca njaareem def bokk yi nii ci wetu ndeyjoor, def taalibe yi ci wetu càmmoñ, daane yéen taalibe yi na ngeen ma rus ci sama bokk yi ndax ñoom man rek lañ am. Nee na nag moom ba mu déggee wax jooju la jël boppam jaay ak njuréelam jënd ko taalibe, jàppe boppam ci biir taalibe yi. Moo tax nag yitteem jëpp mooy lu leen aar ak lu leen sàmm ak yërmande jum dox diggante mu ñoom. Nee itam mi ngi leen di sant bu baax, lépp lu ngeen dégg mu wax leen ko da leen a bëgg dimbale, te nit boo ko bëggee dimbale danga koy wax dëgg. Waaye nag nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen, ndax cant gi ngërëm li mooy daaw fii lañ toogoon mu santaane fi ay santaane, te boobu bi mu koy santaane itam dafa woo Serigne Sidi muy jëwriñam tegaat ko ci loxoom, Serigne Sidi wooluwaat Serigne Modou Lo Ngabou mu jiite Safinatul Amaan, tegaat ko ci loxo muy tere yi mu doon tere ci dëkk bi. Nee na ba mu ko teree taalib bi yëpp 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 maase nañ ci jëfe ko ba kenn desut. Nee na loola xam na ne seen bopp ngeen koy defal, waaye nag moom mi fi nekkal Serigne Touba te fàttali leen ndigal li ni ngeen ko jëfee, sant na leen ci, gërëm leen ci. Li ci mujjaat itam mooy barki démb bi nga xamee ne xew-xew yi dëkk yi xew ci dëkk bi xew na, ndax booba itam lépp xam na ni mu demee, ndax junñee la ko boppam, leeral na ko jëru dellusiwaat. Waaye ba mu yëkkatee kàddoom, kenn ku ci ne la nga doon def danga ko bàyyi, wëlbatiku la la naqari woon nga def ko muy lu la neex. Nee na loolu nag xam na ko. Kon nag mi ngi leen di ñaanal ci loolu yi nga xam ne fu ngeen déggee ndigalam xam na lu leen di jariñ la ngeen bàyyi la ngeen jàppoon. Serigne Touba mi tax ngeen di jëf loolu, yàlla na leen ci defal tawféex. Te xam ne Serigne Touba kat waxoon na ne waxtu ma sante nit lëf day am lu jug ànd ak moom, bu jëfee ndigal la mu dëkk ak moom. Mu ne waaye bu jëfewu ndigal la nag day dellusiwaat ci man di ma xamal ne dem naa waaye awma fu ma ne. Kon jëfe ndigal rek am solo. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaax ñëpp ci li nga xam ne mooy bëgg-bëggam ci dëkk bi. Xam ne Serigne Touba kat ba muy gàddaay di sanc dëkk bi dafa am lu taxoon mu sanc dëkk bi. Dafa waxoon ne daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Wax na itam li tax ma sanc dëkk bi mooy jàng ak jàngale ak tërbiyu. Nee na loolu Serigne Touba sosi woon dëkk bi nag, waxtu wu nekk nañuy fexe ba góorgóorlu ba di ko sàmmale li taxoon mu sanc dëkk bi. Ba képp koo xam ne gis nga ko dëkk ci dëkk bi rek, bu la gisee xam ne kii kat yarub dëkk bi la. Te loolu Serigne Touba faggul nañu ko. La ca des nag jug jëm ci rek lay doon. La ca dolli ko waate mooy dëkk bi dëkkub xéewal la. Serigne Touba dafa ñaanoon suñu borom ne ko ci Matlabul Fawzayni wa maskani salli minal fujjaari wamnun ala al ahli bima in jaari. Kon yàlla nañ yàlla musal ci ñi dëkk ci dëkk bi te fi nekkee lu neexul sëriñ bi. Ni ki nga xam ne dafa ñaanoon ne wajbu lahal xayra min al jihaati as-sitti wakfiha anil afati. Loolu war a Tuubaa lu jamono naqari naqari, lu mu diis diis, doo dégg doo dugg ci génn kër ba xiif wala nga mar. Loolu pàgguteefu Sëriñ Tuubaa la. Moo ñaanoon suñu borom itam xamal ko ne ko wax ne wali siwaaya yantahi day xus zaman, xat-xati jamono jëm na ci fudu man tayifa ansha yi tayifa xadaa yi. Kon nag la ca des nee na xam na ne Serigne Touba dafa woote wax ne yaa ahla barri yaa ahla bahri hojoli barri bahri saxaay. Bi mu wootee nag ñëpp a ñëw, bi mu wootee ñëpp a ñëw, ku ne nag fa nga jógee dangaa gàddaay indaale la nga yor. Looloo waral kon dëkk bi bindoo ni mu bindoo. Waaye loolu lépp itam nañ xam ne pàgguteefu Serigne Touba boo amutoon dëkk bi saa su xëyee nit dana faatu. Waaye fàggu gi mu fàggu loolu te dëppoo ci boromam moo tax suñu borom may ko loolu. Nim ñu fàggulee kaaraange rek wax ne wan fi ba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Looloo waral mbas mii fi xew ni ko sëriñ bi santaane. Damay wax ne butul woon nag li ko ñu jiite réew mi santaane itam, Cheikh Mouhamadou Mountakha du yëkkati lu tollee 200 millions di ko def ci loo xam ne ay nax la. Kon bu toon dara itam boo ko sëriñ bi santaane rek ñëpp dañ ko war a def. Kon waaye jàngoro ji ko dugg ci biir dëkk bi gis ni dëkk bindoo, xam ni mu bindoo, da nga xam ne Serigne Touba aar na leen ci.